Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu di leen ziar, leen fàttali yéen seen canal Galsen Tube ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube. Vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Waaw, vidéo tey nag ci vidéo shortcut la ñuy ñëw, muy vidéo bi ñu mujjee def ci top secret bi. Waxoon nañ leen dañ leen wan de manière simple ci benn vidéo bu gàtt ci shortcut nan ngeen ko mën a defee montage bi, muy loo xam ne lu yomb la. Exemple bi ñu jëloon moo ngi ne, xam nga ñu ngi ñëwoon ci canal kii bi, nu mu tëtti, Xalaat TV, mais moom mi ngi yëngootu ci wàllum investigation information ci fii ci Sénégal. Waaw, man la woon nag mun nekkul nag ci domaine boobu rek nga ko mën def, mën nga imiter canalam mais def ko ci domaine boo xamante ci nga gën a nekk à l'aise pour wax ci. Waaw, parce que bu fekkee moom dafa jàng ci wàllum investigation, nekk journaliste, mën nay def ci domaine boobu, mais yow mën nga utiliser même modèle bi def ko ci beneen domaine bi nga xamante ni ci ngay gën a mën a joxe information bu jëriñ nit ñi. Ma jëloon exemple ci koo xamante ni wàllum téléphone daal daf la yitteel, am nga ci xam-xam, yaa ngi ciy gëstu téléphone yu génn yi, nouveauté yi ci am yépp yaa ngi koy suivre au top. Kooku mën nga defar canal boo xam ne da ngay joxe ci information. Moo tax exemple bi vidéo montage shortcut bi ñu joxe exemple jël ko ba léegi pour mu am cohérence ci téléphone boobu. Li ñu def recherche ci Samsung Galaxy Note 20, mooy bi mujjee génn bu bees bi. Boo gisee sax ñu ngi koy publicité ci télé bi. Ñu ñëw ci site bi, mu jox ñu ci information. Fii toujours dañu koy def nag vidéo bu gàtt, moo tax toujours information basique bi rek la ñuy joxe. Mais boo duggee ci, mën nga dem ci caractéristiques techniques yi. Par exemple tey bu ñëwee fi ñu yokku ñu dem, mën nañu li fii ci détail ji nga les caractéristiques ji nga mu def Samsung Galaxy, mu defal écran bi, joxale fi ma joxale fi information bu gën a détaillé, ñëw stockage joxale fi information bu gën a détaillé, performance noonu lépp mu wax la ko, audio yi, batterie bi, lépp mu jox la ko. Waa mais ñun comme dañu bañ vidéo bi gudd trop, parce que pour exemple yow nag boo demoon di ko def te nga yëngu téléphone, information détaillé nga ciy joxe, voilà. Mais comme dama lay expliquer rek ni ngay defee vidéo bi, dañuy yem fii rek, voilà. Par exemple tey li ngay njëkk a def mooy enregistrement audio bi. Enregistrement audio bi laay ñëw def nii. Tey nag ñoo ngi ñëw di leen waxtaanal li nga xamante ni mooy téléphone bu bees bi nga xamante ni moom moo gën nekk ci marché bi, muy Samsung Galaxy Note 20. Samsung Galaxy Note 20 nekk téléphone boo xam ni Samsung ñoo ko génnee, muy seen bébé bi ñu mujjee génnee, muy téléphone boo xam ni téléphone bu ànd ak jamono la, am na doole vraiment daal, macha Allah, voilà. Téléphone bi boo xoolee caméra bi moo ngi def 12 mégapixels, 3 capteurs la am ci ginnaaw. Te loolu téléphone yu bees yëpp gis nga moom lañ commencé di def pour mu jox la résolution boo xamante ni ci say image, ci say vidéo dafay mucc ayib. Boo xoolee taille écran bi moo ngi ci 6,7 pouces. 6,7 pouces nag lu muy tekki écran bu yaatu la boo xam ni demul ci tablette, waaye ëpp na téléphone yu bëri yoo xamante ni dañuy limité des fois pour mu mën la jox luminosité ak contraste boo xamante ni dafay mucc ayib. Boo xoolee ci définition image yi, moo xam mu nekk vidéo, moo xam mu nekk photo, moo ngi ci 2400 sur 1080 pixels. Loolu lu muy tekki mooy ci kaaye la jëm, muy romb na 4K di dem. Xam nga dañ na naan haute définition wala ultra haute définition. Léegi après qualité image dem na ci 4K, moom daf lay proposer loo xam ne dafay dem ba ci 8K. Léegi bu ñëwee ci processeur bi, muy li nga xamante ni mooy doole appareil bi, Exynos la 990, loo xam ne processeur u Samsung ñoom ñoo ko defar. Mémoire vive bi boo xoolee mi ngi ci 8 giga RAM. Loolu lu muy tekki sa connexion dafay gaaw. Lu tax? Parce que téléphone bi dañ ko liggéey mu nekk ci 5 giga. 5 giga kon lu muy tekki dafay soxla connectivité bu gaaw, moo tax RAM bi defal nañ la ko 8 giga. Nga xam ne ordinateur bii ma utiliser di nga xam ne moom laay utiliser liggéey, Samsung Galaxy Note 20 bi moom moo ko ëpp doole ci wàllum RAM ak connexion. Boo ñëwee nag ci batterie bi, muy nag li nga xam ne mooy indil ñëpp ñu bëri fitna, parce que téléphone yu gaaw a déchargé dafay sonal ñu bëri. Boo ñëwee ci batterie bi moo ngi si 4300 milliampères. Loolu muy tekki 4,3 ampères. Loolu muy tekki maam sa batterie dina la jëlal journée lëmm boo xamante ne li nga ci bëgg def di nga ko ci mën a def ba wàcc ñibbi sa kër te du déchargé, nga mën a branché waat pour mën a charger sa téléphone. Téléphone bi nag lu bëri lañ la ci mën wax, mais fii lañ ci dem parce que vidéo exemple rek lañ la ci doon jox. Léegi nag gis nga pour exemple bi foofu lañ ci yem. Waaw, j'espère que ni ma ko defee xaw na baax. Waaw, comme lu ma spécialité tool, mais pour wan leen rek exemple pour ñi ko bëgg a def, ñi nga xam ne am nañ xam-xam ci wàllum technologie, suñ bëggee def teg-teg ñu ma xam nu ñuy def. Après comme ni ma la ko waxee, nga wàcc ci fiche détails yi, toujours ngay joxe maximum des détails. Xam nga fii maa ngi ne la rek par exemple tey mémoire externe bi nga def na 8 giga, te boo xoolee moom fii loolu daf la jox information yu gën a détaillé, voilà, jox la ci nga jox la RAM bi, jox la fabricant bi, jox la GPU bi, fréquence yi yépp la la fa jox, voilà. Léegi nag nga joxe maximum d'information ci affaire bi. Léegi lu ñuy dem nag ci suñu logiciel.
Léegi bu ñu ubbee suñu logiciel Shotcut, lan la ñuy def? Noter suñu projet, utal nañ ko tur. Boo ko utalee tur, léegi li ñuy def, dem importer li nga xam ne mooy suñu ay image. Ñu ñëw fii ouvrir un fichier, comme ni ngeen ko xamee rek. Ñëw téléchargement. Léegi image yi nga xam ne moom lañ soxla yëpp ñu indi leen benn yoon. Voilà. Voilà, suñu image yëpp indi nañ leen. Léegi lu ñuy def, ñëw fii suñu timeline, créer piste vidéo. Pour loolu da ngay ñëw ci trois traits yi, nga afficher un menu d'action supplémentaire, nga cliquer. Soo cliquer, nga ñëw fii ajouter une piste vidéo. Piste vidéo ajouté na. Lan lañ ciy teg après? Indiwaat beneen deuxième piste, tudde ko piste audio. Voilà, mu nekk ci suuf. Léegi bu ñu defee loolu ba pare, léegi suñu audio la ñuy dem nag léegi daal di indi, daal di wëri. Voilà, bu ñëwee moo ngi nii. Voilà, suñu audio mi ngi nii, ñëw indi ko teg ko ci suñu piste audio. Voilà, piste audio bi fii la. Waaw, teg nañ ko suñu piste audio. Léegi suñu piste vidéo moo nekk nii. Léegi lan la ñuy def? Dañuy commencer déglu son bi fu mu egsi ak image bi mu war a àndal, ñu teg ko fa. Noonu la ñuy def. Léegi ñu dem déglu lépp feeñ. Samsung Galaxy Note 20 nekk téléphone boo xam ni Samsung ñoo ko génnee, muy seen bébé bi ñu mujjee génnee, muy téléphone boo xam ni téléphone bu ànd ak jamono la, am na doole vraiment daal, macha allah. Voilà, téléphone bi boo xoolee caméra bi moo ngi def. Voilà, léegi mën nañ indi nga xam ni Samsung Galaxy Note 20 la présenté, teg ko ci commencement bi. Voilà, muy Samsung Galaxy Note 20. Mën nañ jël bi. Voilà, ko jëlee mën nañ ko xëcc ba fii. Voilà, après dinañ ñëw def ci mouvement yi ak zoom yeeg yooyu pour mu am tuuti tuuti effet. Voilà. Xamante ni mooy téléphone bu bees bi nga xamante ni moom moo gën nekk ci. Waaw, baax na foofu. Léegi ñuy continuer déglu. 12 mégapixels 3 résolution écran lay wax foofu, 12 mégapixels bii la. Voilà. Voilà, après dinañ ko ajuster mu tolloog écran bi tamit. Dañuy teg image bi ba pare. Capteur la am ci ginnaaw te loolu téléphone yu bees yëpp gis nga moom lañ commencé di def pour mu jox la résolution boo xamante ni ci say image, ci say vidéo dafay mucc ayib. Boo xoolee taille écran bi moo. Voilà, boo xoolee taille écran bi, voilà, mën na nekk bii. Voilà. Voilà, léegi audio bi jeex na, def nañ vidéo ba mu jeex. Voilà, léegi lan la ñuy def? Boo xoolee image yi, gis nga fii, boo xoolee ñu nga adapté wul, nga bande dafa na bande yu ñuul, bande yu ñuul yi dañ ko war a dindi. Gis nga bii tam même chose, bii même chose ci kaw, moom ci kaw la adapté wul ak suuf. Bii moom fond transparent la bu am problème. Bii adapté na, bii adapté na, bii adapté wul. Léegi image yi adapté wul nii moom la ñuy war a ñëw léegi régler ko, après soo ko jàll ci zoom bi nag léegi pour mu am effet. Léegi loolu lu ñuy def, dañuy ñëw filtre, ñëw cliquer plus bi, après yaa ngi ñëw taille et position. Voilà, boo ñëwee taille et position moo lay jox nga mën a positionner. Voilà, léegi ñëw ci deuxième image nga buñ ko sélectionné, même chose, nga ñëw cliquer plus bi, ñëw taille et position. Boo cliquer taille et position, gis nga moo lay jox image bi normal. Léegi lan ngay def? Gis nga cliquer ci digg bi nii mu positionné wu normal. Léegi lu ñuy def, ñëw sélectionné deuxième image bi, troisième image bi, ñëw cliquer plus bi, même chose, wàcc ba ci taille et position, nga cliquer taille et position, nga ñëw cliquer ci point bi nekk ci digg image bi, image bi daal di adapté wu ci écran bi. Voilà, léegi lan la ñuy def? Ainsi de suite, ñu toppante ko nii benn par benn ba mu jeex. Voilà. Voilà, léegi dimensionné nañ li nga xamante ni mooy image yi. Léegi lan la ñuy def? Dañuy mën na ñëw ñu xool ndax lan la ñuy jox, ñu def play.
Nag ñoo ngi ñëw di leen waxtaanal li nga xamante ni mooy téléphone bu bees bi nga xamante ni moom moo gën nekk ci marché bi, muy Samsung Galaxy Note 20. Léegi la moo ñu dese mu li ñu dese mooy ñu def ci image yi ay zoom ak ay dézoom, voilà, pour mu normal, mu gën a vidéo yi. Loolu nag dañuy dem filtre. Boo ñëwee filtre, nga ñëw plus bi, nga cliquer ko. Soo cliquer plus, nga ñëw rotation et échelle. Waaw, rotation échelle, nga cliquer ko. Soo ko cliquer, gis nga valeur par défaut yi. Bu ñu ci intéressé mooy échelle bi moo ci intéressé. Ñaar itam baax na, mooy boo bëggee pouce gauche wala droite wala ci kaw wala ci suuf, mais bi ci am ëpp solo mooy échelle bii moo ñu intéressé. Par défaut gis nga mi ngi ci commencement vidéo bi. Léegi lan la ñuy def? Comme mi ngi ci commencement vidéo bi, dañ koy activer. Ñu cliquer ko fii, activer nañ ko. Boo ko activer, ji nga benn image bi nga jël rek pour liggéey si la lay indil, waaye yi si des yëpp da leen di dindi. Benn image la, parce que image bi nga sélectionné moo day bëgg nga concentré wu ci moom la lay indil. Bu dee vidéo tam, benn partie bi nga sélectionné la lay indil, bu dee partie yu bëri la. Léegi lan la ñuy def mooy comme sélectionné nañ ko, dañuy pousse, voilà, zoom. Voilà, léegi zoomé nañ ko. Léegi ñu ñëw fi ñu bëgg mu dézoomer. Léegi ñu ñëw fii, bëgguñu mu demee zoomer ci fin vidéo, mais fin wu image bi, mais avant vidéo image bi di jeex. Lu ñuy def, dañ koy defaat valeur normale. Suñ ko defaatee valeur normale, di nga rëdd bi mu ñu fi indil ci image bi. Rëdd bi lu muy tekki, xaaral moon la. Suñ jógee fii di ñëw, gis nga da ngay plus ngay ñëw, muy dem di indi image bi normal. Voilà, loolu lay jëriñ. Léegi lu ñuy defaat, demaat suñu timeline. Même opération bi la ñuy répété ci image yi benn par benn. Voilà, léegi nag pour mu bañ a gudd bu mu ëpp te comme la ñuy répété, def nañ ko ci benn, bu ñu koy def ci bu mujj bi tam ñu won leen ko yii, bu ñu koy def ñu sauté ko. Voilà, noonu la ñuy def. Léegi egsi nañ ci dernière image bi, moo ngi nii. Nga double clic ko, sélectionné wu na. Lan ngay def? Dem fi nga mooy filtre. Bu fekkee nekkul filtre, nga cliquer filtre. Bu fekkee mi ngi filtre, nga ñëw ci plus bi. Boo cliquer plus bi, comme niñ la ko waxee, rotation et échelle, nga cliquer rotation échelle, nga ñëw échelle bi, nga sélectionné ko. Voilà, boo ko sélectionné, gis nga image moom dala koy beral moom kese. Léegi nga ñëw def ko ni nga ko bëgg a def, zoomer ko comme ni nga ko bëgg a zoomer. Après nga ñëw fi nga bëgg mu jeexee fa, nga ñëw nga dindi ko. Voilà, gis nga léegi bu ma ko defee ni mu dem rek nga gis. Voilà, parce que su ma ko playé mën na planté wu, parce que damay utiliser ñaari logiciel, buy gravé ak buy monté. Léegi dafay diis ci ordinateur bi, moo tax ma bañ mu planté wu. Léegi gis nga nii lañ koy defee, def bu xam ne simple la. Indi nga sa audio, indi nga sa ay image, image bu nekk réglé nga ko ba mu fees écran bi. Waaye loolu moom question de design la rek, yaa xool tam nu mu la neexee. Voilà, zoomé nañ ko, def effet mu jóge dézoom, mu jóge zoom dem dézoom. Waaw, dézoomé lañ ko def pour mu am effet tuuti, vidéo bi am tuuti effet, parce que vidéo ne warul ne tekk rek. Voilà, léegi bu paree lan la ñuy def? Dañ koy exporter. Buñ ko convertir ba pare, léegi dinañ ko play, nga seetaan ko avant vidéo bi di jeex. Kon ñu ko dem ci conversion bi. Léegi conversion bi, xool nga, jeex na, def na 100%. Léegi nag ñu bàyyi la nga seetaan vidéo bi ñu doon defar. Tey nag ñoo ngi ñëw di leen waxtaanal li nga xamante ni mooy téléphone bu bees bi nga xamante ni moom moo gën nekk ci marché bi, muy Samsung Galaxy Note 20. Samsung Galaxy Note 20 nekk téléphone boo xam ni Samsung ñoo ko génnee, muy seen bébé bi ñu mujjee génnee, muy téléphone boo xam ni téléphone bu ànd ak jamono la, am na doole vraiment daal, macha Allah. Voilà, téléphone bi boo xoolee caméra bi moo ngi def 12 mégapixels, 3 capteurs la am ci ginnaaw. Loolu téléphone yu bees yëpp gis nga moom lañ commencé di def pour mu jox la résolution boo xamante ni ci say image, ci say vidéo dafay mucc ayib. Boo xoolee taille écran bi moo ngi ci 6,7 pouces. 6,7 pouces nag lu muy tekki écran bu yaatu la boo xam ni demul ci tablette, waaye ëpp na téléphone yu bëri yoo xamante ni dañuy limité des fois, pour mu mën la jox luminosité ak contraste boo xamante ni dafay mucc ayib. Boo xoolee ci définition image yi, moo xam mu nekk vidéo, moo xam mu nekk photo, moo ngi ci 2400 sur 1080 pixels. Loolu lu muy tekki mooy ci kaaye la jëm, muy romb na 4K di dem. Xam nga dañ na naan haute définition wala ultra haute définition. Léegi après qualité image dem na ci 4K, Moom daf lay proposer loo xam ne dafay dem ba ci 8K. Léegi bu ñëwee ci processeur bi, muy li nga xamante ne mooy doole appareil bi, Exynos la 990, loo xam ne processeur u Samsung ñoom ñoo ko defar. Mémoire vive bi, boo xoolee, mi ngi ci 8 giga RAM. Loolu lu muy tekki, sa connexion dafay gaaw. Lu tax? Parce que téléphone bi dañ ko liggéey mu nekk ci 5 giga. 5 giga kon lu muy tekki dafay soxla connectivité bu gaaw, moo tax RAM bi defal nañ la ko 8 giga. Nga xam ne ordinateur bii ma utiliser, di nga xam ne moom laay utiliser liggéey, Samsung Galaxy Note 20 bi, moom moo ko ëpp doole ci wàllum RAM ak connexion. Boo ñëwee nag ci batterie bi, muy nag li nga xam ne mooy indil ñëpp ñu bëri fitna, parce que téléphone yu gaaw a déchargé dafay sonal ñu bëri. Boo ñëwee ci batterie bi, moo ngi si 4300 milliampères. Loolu muy tekki 4,3 ampères. Loolu muy tekki maam sa batterie dina la jëlal journée lëmm boo xamante ne li nga ci bëgg def di nga ko ci mën a def ba wàcc ñibbi sa kër te du déchargé, nga mën a branché waat pour mën a charger sa téléphone. Téléphone bi nag lu bëri lañ la ci mën wax, mais fii lañ ci dem parce que vidéo exemple rek lañ la ci doon jox. Mu nekkoon nag tey vidéo shortcut ci zoom ak dézoomer, nan la ñuy zoomer ak di dézoomer ci shortcut. Kon ñu lay jox daje ba beneen vidéo shortcut bi ñëw, incha Allah rabbi. Jërëjëf. G bi soo ko cliquer di nga abonné ci canal bi. Boo ko cliquer abonné ci canal ba pare, vidéo bii soo ko cliquer di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni dinañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube. Kon jërëjëf.